Ba fu sa bët yam, daanaka tool bi carotte rekk lañ fi bay. Ñu ngi koy bay ci lu toll ci 340 hectares. Ñu ngi fii ci Ndukumaan, nekk ci commune Touba Toul. Fii de carotte ji mi ngi na fi xus bari lool. Jamono ji jàmbat ne carotte dafa cher Ndakaar.
Tey am nañ un potentiel de 3000 à 4000 tonnes de carottes. 3000 à 4000 tonnes yi ñu mën dugal ci marché bi. Parce que chaque jour dañuy récolter plus de 120 tonnes. Chaque jour dañuy jël plus de 500 femmes ñuy ñëw di liggéey fii nii. Bon, rumeur yi ñu dégg mooy carotte buy jaar 2000, 3000 francs le kilo à Dakar. Instant bi ñun li ñu produire daal doy na.
Yéen ñaata ngeen koy jaayee kilo bi marchand?
Bon, kilo bi ñu ngi koy di jaayee à 600 francs le kilogramme. Loolu daal lu ñu bëggoon autorités yi dégg ko.
Ñu gis na nag carotte ji ñuy bay fii, baykat yi nee nañu dafa am ay commerçant yu mag yoo xamante ni dañ leen a bëgg a néewal doole ngir jëlee carotte bitim réew indi ko fii ci réew mi.
Bon, loolu ñu bëgg importer, ñoom ñoo koy def, parce que balaa ngaa laax jaay laax lekk. Bu ñu nekkee am nañ ay acteurs yoo nga xam te ne ñii ngi nii durant cette période nga xam ne c'est une période critique, on parvient à sortir une carotte qui n'a rien à reprocher la carotte importée du Maroc. Gisuñu lu jaar tey ñuy importer carotte bitim réew.
Loolee tax nag ciy sàkku nag nguur gi, rawatina ministre bi yor wàllu mbay mi ak ministre commerce, ñu jóg taxaw ci.
Notre ministre de l'agriculture Mabouba Diagne, à monsieur le ministre du commerce, que vraiment ñu jàpp ci.
Jamono yi nag lii ñu gis fii, carotte ni mu meññee ci dëkk bi, nee nañ nguur gi nag war naa jëli pexe dooleel baykat yi nga xamante ñi ngi ci réew mi, li ñuy bay askan wi jëriñoo, ñu mën ko dunde te duñu jéggaani.